Aywa Chérif, ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi, yéen kaay yeeg la ñu xëyee, nga doore ko waat ko ak L'Observateur.
L'Observateur lañ ko dooree, soxna Fatou, ni nga waxee noonu la. Mu ñëwaat ci grève transporteur yi kon dakkagul, ndax cadre unitaire bi ëmb syndicat transporteur yi kon dàbbaliwaat nañ 48 heures. Mansour Faye nee na état bi dina jël ay disposition ba képp ku bëgg a dem ak a dikk ñu daal di assurer kon sa kaaraange, dànkaafu kon képp ku jóg ngir yàq oto buy daw. Et puis rapport bi nga xamante ni muy Nations Unies, Forum Civil ba ci CNTS defoon nañ ko ci racket bi ci tali bi. Jibril Ngom ak Macky Sall nag dafa mel ni kon waaye Askan Wi nee nañ dinañ yóbbu Macky Sall ci Haute Cour de justice, wante yéene boobu am na limite buñ sukkandikoo ci journal bi di L'Observateur. Ñu wax it ci li nga xamante ne moom mooy journal bi di Enquête ak tamit la xew ca poste, wàllu déficit ak tamit yorin wa nam xawee lëndëm ak directeur poste finance bi dàq. Loolu lépp journal bi daal di ci ñëwaat, jàpp ni daal poste boo saaganul dana naax saay. Et puis transparence contrat pétrole yi, bëgg nañ daal ñu ubbi enquête ci juróom benn réew, Sénégal ca la bokk. Mansour Faye góor xuma ci xëtu yenn kaay bi, dafa mel ni kon ña ngay waxtaan mais kenn déggul sa morom. Journal bi di Le Quotidien daal di ñëwaat ci grève transporteurs yi comme ni ñu ko waxee rek ak mot d'ordre bi nga xamante ne prolongé nañ ko. Transporteurs yi nag boycotté nañ démb waxtaan wi danoon deq seen diggante ak ministre de tutelle Mansour Faye, daal di am lum ci rëccu. Macky Sall ak Yewwi Askan Wi dafa mel ni daal ñoom it ña nga ca terrain ba rek, ku ci nekk di song sa morom, ba tax na kon préfet yeeg renvoi yi daal wax nañ ci. Et puis police bi nga xamante ni génn na kon ay chiffres ci criminalité ci weer yi ñu génn. Moom président Macky Sall mi ngi ni kon di dagg ruban bi. Démb la doon inauguré institut défense bu Sénégal. Le Soleil moo ñu ko xamal, daal di wax rek ne kon am na beneen jalon boo xamante ci wàllu formation militaire la moom yéen kaay bi daal di ñu koy wax. Et puis gis ngeen ko noonu ba léegi rek ak Libération, représailles contre la transparence la ko daal di tëdd kon, maanaam ak leeraange daal. Dafa mel ni kon direction générale poste bëgguñ ci dara, ndax dàq nañ ko jiite woon poste finance muy Saliou Fédior mi bëggoon kon ñu indi leeral ci 1 milliard ak xaaj yin fa luubal. Moom Mansour Faye ci La Tribune, gis ngeen ko noonu, dafa mel ni kon dafa jàpp ni rek lajj na moom ministre bi ñu dénk wàllu transport bi, ba tax na kon gis ngeen ko plaque yi yokku na. Boo xoolee plaque d'immatriculation yi mi ngi jógee kon ci 6 000 dem ba ci 40 000. Tarif yi tamit ci wàllu mutation yi daal di doublé. Mu mel ni kon ay jafe-jafe ci secteur bi am na. Et puis police, gis ngeen ko, 21 358 personnes lañ arrêté ci semestre bu mujj bu mu njëkk mu jëm kon ci leeraange rek ci police ni mu yoree réew mi ci wàllu kaaraange. Walf Quotidien daal ñëwaat ci grève routier yi. Dafa mel ni kon impasse la daal, amul fenn foo xam daal bunt boo xam ne ni waxtaan wala dégg war na ci mën a am, ba tax na kon chauffeur yi ñoom it ñu ngi ci ay jafe-jafe. Et puis plainte bi nga xamante ni contre Macky Sall, Aliou Sall, Karim Wade, ba ci sax juróom benn juridiction ci àdduna bi, Transparency International kon moo déclaré tsunami judiciaire boobu. Mansour Faye ci xëtu yenn kaay bii di Les Échos, mel ni calvaire bi di coonop askan wi daal mi ngi wéy, ndax ñoom transporteurs yi daal ñi ngi wéyal boobee grève. Moom Macky Sall mi ngi waxtaan ak cadre unitaire de l'islam, am na lu ca seen nag, gis nga ko jëm kon ci taxawaay bi. Moom Macky Sall daal nee na état amul benn problème ngir encadrer manifestation. Li koy firndeel mooy àjjuma ju nekk am ñu daana manifester, loolu danañ ko. Élection yi tamit nee na dana am ca date bën ko bëggee. Bu ñëwee nag ci journal bi di L'As, gis nga ko, dafa mel ni Macky Sall yokk na âge à la retraite yu généraux yi, muy loo xamante ni bonne nouvelle la, moom la ko journal bi daal di waxee. Alkaati yi tamit gis nga police am na ay exploit boo xam def nañ ko ci semestre yi jëm kon ci chiffre yu am solo ci wàllu criminalité. Rallongé na nag li nga xamante ni kon moom mooy coono askan wi ci transport. Vox Populi loolu daal di wax, radicalisation, maanaam fépp bi nga xamante ni kon transporteur yi fépp nañ ko. Et puis émission FMI bi nga xamante ni kon dinañ ko fii ci Sénégal, 104 milliards yoo xamante daal de dollars yuñ ca daal di yokk. Et puis criminalité ci wàllu police, journal bi daal dina ci ñëwaat. Bu dee nag Source A ba léegi ci grève bi moo ci gën a am solo. Moom Mansour Faye daal dafa mel ni dafa am taxawaay boo xamante daal rafetlu woon ko buñ sukkandikoo ci journal bi. Bu dee Le Témoin, gis nga ko ba léegi rek ci jafe-jafe wàllu transporteur yi daal di ñëwaat boobu ba léegi. Sud Quotidien gisee ni ñu jeexale ko wàllu tàggat yaram ak ñetti gaynde yi, gis nga ko, muy Kalidou Koulibaly, Ismaïla Sarr ak Krépin Diatta yi blessé. Boo sàgganul daal dina am indi tiitaange ci équipe nationale bu Sénégal. Loolu it le Stade daal di wax ma xamante ni ki ci mujj mooy Kalidou Koulibaly mi daal di blessé. Jeexale ko Papa Sow mi nga xamante ni kon Zallo am na loo xamante daal ci gis-gis wax na ko ci combat bi nga xamante ni mi ngi koy waajal, Faty.
Aywa Chérif, ñu jaajëfal ko bu baax a baax ci ànd.